Sénégalais yi dañoo war a takkatoo jële fi tariixa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wahabis ak xorom, waaye lu mat a taxaw la def ab jàngat. Maa ngi ñaan ñu yaatal ma sama vidéo bi bu amee njariñ. Dama dégg ku ne sénégalais yi dañoo war a takkatoo jële fi tariixa. Ma ne ko ñi fi bëgg a jële tariixa sax, boo leen saytu woon dëgg-dëgg, la ci ëpp du ñu ay sénégalais. Maanaam ñi gën a xamadi, gën a mën a wax wax ju ñaaw jëme ci kilifa yi ak tarixa yi, boo ko dee topp ba ci biir, duñu ay sénégalais. Xëy na dañoo baadoo la rek. Ñenn ñi dañoo ñëw ñu yaatal leen ab diir ñu tàmbali. Ñenn ñi sax dañoo ñëw jaar fi dem bitim réew di wax. Waaye jàngat bi ñu war a def ñun ñëpp ci domaine yu mel noonu, dafa am lu bari loo xam dama ko yàgg di wax. Gis nga li boole woon diggante Ibnu Saoud ak Mohammed Ibn Abdul Wahab, muy ñaari intérêt: kii nguur la bëgg, kii ak ceex. Ñu daje di rey ay nit ba ku ci nekk am la nga bëgg wala la nga jàpp ne noonu la. Wahabis yi, boo xoolee, am na benn démarche bu ñu doon dox ci domaine yooyu. Waaye bis ku xool xam ne mbirum manipuler la, dañuy manipuler. Maay nit, maay dund sunna, yaay dund bidaa, yonent bi mës a def nangam nangam sangam. Nga xam ne lépp ñoom ñoo koy organiser. Yonent bi bàyyi fi tarixa, waaye boo ne leen ahlu sunna wal jamaa, ñu jël baat yi ne la baat yi moom yonent bi xamoon na ko. Loolu ay manipuler la yoo xam ne tawa bis ki mu gën a aay waxtu bu jot moo ko mooy ki tàmbalee jàng as tuut. Waaye bis ki mu gën a aay dëgg mooy ki tàmbalee jàng ba nga xam ne su déggee aayab alxuraan dana xam ne lii alxuraan la, la ca Yàlla di wax ak lam ci dul wax mën na ko bañ a xam, donte mën naa xam firi ba rek, nga xam ne kata ba bind na dara ba dóor na nataxa mbëkk na moom yooyu noonu, wala mu dégg ab xadis xam ne lii xadis la, waaye xamul bu wér ak bu wérul. Kooku waa bis ci la gën a gaaw pour toj bopp bi, parce que da koy nax ci biir alxuraan ji, day wax di tari ay alxuraan alors que la muy wax dara du ca dëgg. Kooka wala ndaw li nga xam ne dafa jóg rek bëgg lu baax te xamut, nga xam ne xamul dara waaye moom lu baax rek moo ko yitteel. Kooku tamit day gaaw ci nax ko, ndax day dox ci ay sentiment da ko di ko indil ay alxuraan. Par exemple, mu ngi mel ni ñu ne topp Yàlla, day ñëw ne ko kii topput Yàlla, sëriñ ab sëriñ la topp. Te pourtant au fond su ko waxoon ne ko sëñ bi ci Yàlla la jëm, maanaam sëñ bi mu topp, ndaw waa ji bu amee xel tuuti rek, ki ngay topp fu mu jëm? Wattabi sabila man anaba ilayya, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Doo ko wax ne fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasuli, waaye dañ koy dagg, atiu llaha wa atiu rasula, ne ko fa tëpp. Loolu jàngat bi nga ciy amee kon mooy mbiru wahabis ba ci doxinu politique bi. Waxoon naa ko ci ay 2021, 2023 ba 2024, ma ne leen boo ma gis yenn oustaz ñëw di def ay discours, parce que boobu booy mer nañ lenn ci kilifa yi, mere nañ état bi fi nekkoon. Kuñ gis nga toog ak kenn ci ku bokk ci état wala mu defal la dara rek, dañ lay merewaale, parce que dañ naan dañ laa corrompu ak naqar bi ñu doon dund. Léegi nag ci lañ gaawoon profito. Moo tax ci jamono boobu boo xooloon wahabis si yëpp dañoo nga xam ne boobu biñ demee ba gis ñu naan sëriñ si dañoo war a wax, ñoom ñëpp dañoo continuer, dañoo commencé génn nag naan waaw, gis nga liñ doon wax ci seen sëriñ si nangam sangam. Ma ne leen ñii xeex bi ñuy xeex ak ñii xeex bi ñuy xeex dafa mel ni Yàlla ak yàlli. Barke alxuraan, lu jafe woon a dégg la ci jamono boobu. Ñu bëri dañoo jàppoon ne dafa am looy protéger, dafa am looy ragal. Te man ko Yàlla sag ragalu boobu, waaye damaa xam am ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci suñ biir bëgg a ànd ak ñun ci combat biñ nekk. Bokkoon naa ci ñi doon man groupe WhatsApp bu ñu mës a boole dama cee génn, parce que groupe yëpp dañ ci doon politique. Groupe WhatsApp yi ma doon bokk yëpp dañ ko tudde woon diine, mais dañ ci doon politique. Man dama ca doon rocceeku. Groupe yi ma xamoon yëpp dama caa rocceeku, parce que damaa dem ba xam ne groupe bi Yàlla taxut, te nit buy xeex ngir Yàlla, lépp lu mu ciy def da koy def ngir Yàlla. Dama daan quitté ci groupe, nit wooma lu tax nga quitté groupe bi, ma ne ko dara, sama téléphone yi, sama téléphone daa fees. Loola ba tey ji loola tax ñoo njëkk a déclaré échec. Boo xoolee premier jour rek biñ ne njiitu réew bi dem na bërëb sàngam, léegi nag ñoom ci lañ tàmbali am problème. Ñoom ci seen jëm bopp ngeen gis ñu organiser seen live naan dañoo am déception, parce que boobu tamit am na luñ dugaloon ci seen bopp yi que ne dañ leen ko doon naxee. État yi fi nekk ñoo taxawal tarixa yi, loo xam ne ba muy taxaw boobu réew Sénégal amagul indépendance, ñu xeex ko taxawal ko ba lépp taxaw. Nga xam ne ci biir tarixa yi dañuy yëkkati seen alal di ko dimbalee état.
Kooku buñ la gëmloo ne diw moo yor mooy financé tarixa sàngam wala nangam sax, nga gëm ko, mais amoo xel. Waaye loolu mooy mbiru wahabis. Dañ leen di nax, ay gone lañ yoo xam ne ci loolu lañ leen nax. Ñenn ñi ci diine lañ leen di nax, ñenn ñi bañ loo nañ leen yoonu murid, te koo ci laajoon lan mooy yoonu murid xamu ko. Ñi nga am na ci ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi kese ci lañ jàpp yoonu murid, ci lañ ko bañee, ci lañ jàpp yoonu tijaan, ci lañ nga gis koo xam day xëy na day dajji nangam sangam, ñiy def ay iya. Waaye loolu lépp jàngat bi ci ne ñaam rek mooy ñun xam li ñu nekk. Mooy loolu mooy première priorité, mooy nit ki la mu nekk da koy xam. Mooy première chose, mooy bul topp riir mi rek ak naan damay défendre lii nangam sangam, damaa war a pànk. Déedéet, murid laa man, damay jéem a gëstu li ma nekk mooy lan, maanaam ki ko woote ci lan la ko teg, lan la ko taxawal, dem jàngi, amub yar, ami teggin, am fulla nag, te bàyyi leen, parce que ñoom bañ commencé di wax ak léegi, léegi mu yàgg. Lañ waxoon daaw loolu la ñuy waxaat ren, bu ñëwee déwén loolu la ñuy waxaat, déwén jéeg loolu la ñuy waxaat, ba keroog ñu fi bàyyi ko, liñ doon wax la ñuy wax, li ñuy kaas la ñuy kaas, li ñuy naqar lu ñuy naqar, loolu di gën a dem.